Kon nag yal na Yàlla yokk loolu le. Wax nañ ne ndox mi it manqué wul, ba ñu ngi lim ay ñoo xam ne seen bakkan ci la rot, luy tegtale ne ndox mi manqué wul. Ñu ñaan Yàlla ba tey itam ndox moomu di ndoxum jàmm, may ñu nawetu barke, ñu muuroo ko, ndax yomb na Yàlla. Ñu delsiwaat ci waxtaan wi ñu nekke woon ak yéen, te mooy Alquranul Karim ak effort jëf yi nga xam ne ñoom xulafa u raasidiina yi ci lañ doon jëf. Yooyu lañ doon waxtaanee. Ñu commencé woon Omar ak jëfam jim def ci Alquranul Karim, wàcc ci, ñu commencé ci Aboubacar Sadiq, muy xalifa bi gën a bi njëkk ci xulafa u raasidiina yi, teg ci Omar ñu tuddee woon Amirul Muminin ak jëfam jim def ci Alquran, ba commencé Ousmane am ci ñaari satar wala ñett, Yàlla def heure bi xoj ñu, ñu far arrêté ko. Loolu yëpp ci mbiru Alquran la, mais liñ jublu woon ci Alquran boobu mooy wàllu jàng ak jàngale bi ak mokkal bi. Bu ñu delsee fàttaleku ne Ousmane radiyallahu anhu mu ngi yéeg ci xilaafa gi bi mu amee 23 at. Am na ci moom durant 12 at, moo ci gën a bari diir, diiram moo ci gën a yàgg xulafaaw, ndax Aboubacar Sadiq 2 at la ci am, Omar Ibnul Xattaab 10 at ak i weer, Ousmane ñoo am na ci 12 at. Kon moom nga gis ne bon xilaafa gi itam lépp coono la, ku la ci gën yàgg ëpp la ci coono. Kon nag ñoom bu ñu liggéeyee ci Alquran ba dem, li ci des itam continuité la rek, ñu continuer. Ousmane, comme ni ma la ko waxee ci waxtaan wi passé woon, lim njëkk yittewoo ci mbiru Alquranul Karim mooy pexe moo xam ne su ko defee jullit yi yëpp dañ ci jëriñu. Et encore réussir na sax, pexe moom réussir na bu baax ci Ousmane Ibn Affan. Lan la? Dafa jóg yónni ca Hafsatu bintu Omar Ibnul Xataab, ne ko nga jox ma sa document yi, boobu Alquran par document la, nga jox ma sa document yi pour man koo def benn mushaf, benn kaamil boo xam ne ñëpp dañ ciy jëriñu. A soxna si itam nangul ko loolu, ñu jox ko ko. Ousmane créé benn commission des sages, nga xam ne ay kilifay kàngam yi jàngkat ñoo ca nekkoon ak i mokkalkat. Bi mu ko créé, ñu taxaw defal copier Alquran boobu la, def ko benn nusux, benn document pour ñëpp ku soxla ëllëg ci kaamil da ngay ñëw tibbee ci Ousmane, kaamilu Ousmane boobu. Loolu tax ñu tuddee ko Mushafal Ousmane. Bi mu paree ci liggéey bi, wala commission bi ñu paree ci liggéey bi rek, am na ñoo xam ne ay ennemis lañ, maanaam ay noonam lañ, noonu Ousmane lañ. Te fu ñu toll ñoom lu Ousmane def ci lu rafet ñu jéem ko yàq. Dañoo taxaw ne ah, lii de bidaa munkar la, bidaa bu garaaw a ngi nii. Pourquoi Ousmane di def ci Alquran loo xam ne lii sallallahu alayhi wa sallam defu ko, xulafaa raasidiin ak ñi ko jiitu woon defuñu ko, kon lii bidaa la. Waaye dañoo mujj échoué, dañoo ñëw perte la ñu doon tax a jóg amul. Et lan moo am mooy Ousmane réussir na ci lim doon liggéey bañ boole Alquranul Karim boobu la. Ànd ak nag am na benn waay bu ñuy wax Abu Daawuda, mu jëlee ci Xalaf, mu ne moom Xalaf ñi doon contesté la doon wax, ñi doon weddi ne Alquran ji li ci Ousmane def bidaa la, mu ne leen: yaa ayyuha nnaas, laa taxlu fi l Ousmane ibnul Affan wala taqulu fihi ila xayr, wallahi ma fi'lu allasi faalahu bil masahif illa min mala'in minna jami'an, walaw kuntu ana walaw kuntu wallaytu la af'alu misla ma faala al Ousmane ibnul Affan. Yéen ñiy contacté di weddi jëfu Ousmane bii, na ngeen xam ne lii Ousmane def dekkul ne moom moo ko def ci volonté boppam, mais mbooloo ñoo taxaw liggéey kaamil bii ba def ko muy benn. Te sax encore man mii di Xalaf, su fekkoon damaa toog ci place Ousmane, kon man damay def ni Ousmane def, fexe def loo xam ne mooy boole jullit yi, boole ñëpp. Moo tax ñu ne mushaf la Ousmane boobule Def na rôle bu mag ci Alquranul Karim. Tax na itam liggéey bi mu ko liggéey yombal na nit ñi pour njàng, yombal na nit ñi pour mokkal ko, waaye yombal na nit ñi itam ci itqaan ko, maanaam ëllëg nuñ koy defaree Alquran bi ak naka lañ koy tartibe. Waxoon naa ci gannaaw ne leen Alquranul Karim bi muy commencé, Abu Moussa al Ashari ci lañ ko génne, moom moo génnee njàngum Alquran. Bi mu fa jógee ci la waa Madina tànnal seen bopp ne bii ñun waa Madina jàpp nañ ne gannaaw Abu Moussa nekkul fi, ñun bii la ñuy jàpp pour mu nekk suñu xaare. Gannaaw muy kan? Abu Jaafar Yasid ibnu Qaqa, moom la waa Madina jàppoon. Biñ ko jàppee moom Abu Yasid ibnu Qaqa moom ko ki gën a ki bokk ci jàngkat yi gën a mag, ñu ko al imam Nafia, moom moo ko jàngal. Imam Nafia mu ngi dëppee ci Abu Yasid ibnu Qaqa. Ñoom ñaar ci xuraa yu mu gën a mag ci lañ bokk, jàngkat yi gën a mag. Looloo tax ñu ne jamaw masahiful muwahada min asari juhudi Usman ibnul Affan wa min dimniha masahifu dalailu qiraati alquran li Abdillahi ibnu Qays almaaruf bi Abi Musa al Asari. Liggéeyu Ousmane nekkul ne dañ ko doon copier rek di bind rek, bay boole waale ne ci façon njàngin bi Abu Moussa moom la ñu doon wax defoon. Ci mba Abu Moussa waxoon nañ ko ci gannaaw ne moom la yonent bi ak saabaam yi tuddee woon saahibul mismaarul Daawuda nabiyullahi alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Daawuda, micro comme bii ma téye tey, moom moo ko daan liggéeyal boppam. Bu ko daan liggéeyal boppam, moom la daan jàng ci seen téere Alquran boobu ñuy wax Sabuur. Bu jëlaan micro bi, ma ne miir yi ak garab yi yëpp dañuy awu di rebondir ci li muy wax. Su ko defee day may mbooleem mbindeef Yàlla yi mën a dox, yi mën a dégg, di ñëw di dégg seetaan si yonent Yàlla Daawuda moom. Moo tax ñu ne Abu Moussa sa baat bi noonu lay meloon ci baatu comme baatu yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Ci lan? Njàngin bu rafet ak ci njàngin bu wér. Wa ala ixtilaaf, wuute bi nga xam ne amoon na ci njàngin mi ak ci mbindini Alquranul Karim, mu ngi bàyyi ko ci commission boobu Ali Ousmane créé woon. Moo indi njàngin wi bari, moo indi itam sëriñ daara yi gën a yokku, fañ te limba amoon ñu gën yokku. Ñu fàttali ne borom xam-xam yi yëngu ci lii dañu wax ne jàngkat yi xaaj nañ leen, def leen ay tabaxaat. Dañ leen di ay tabaxaat, maanaam ñii ñoo gën a kowe, ñii ñoo gën a kowe ba mu wàcc. Ñu lim ci ne tabaxaat yi ñu nekk ci tabaxa al ula ñooy sahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak xulafa u rasidina al arbaa. Ñooy tabaxa ula, ñooy première classe. Deuxième classe bi mooy ñooñu ñi leen ñi ñu jàngal bañ génn dem di jàngale ji, ñooñu ñooy lañ jaf ne ñooy deuxième classe. Et troisième classe mooy sëriñ daara yi nga xam ne jógee woon nañ ci ñooñu le, ñi leen wax quraul asra, ñii ne quraul saba, ñii ne quraul sabra. Naam, ñaar yëpp wér na, ndax quraul saba yi ñoom nekk tabaqa ula alif ci quraa yi, tabaqa salisa al alif. Kon tabaqa salis al alif mooy juróom ñaar yi nga xam ne ñoo jiitu ci mbàllu sëriñ daara yi. Gannaaw si ki ñu def tabaqa salis bee dugal ci ñetti yooyu le, comme ni ma leen ko libale nii di ñëw. Am na ci ku ñuy wax Naafiya, waxoon nañ ko sànq, Naafiya ibnu Abdurahman ibnu Abi Naim, mu ngi juddu bi gàddaay gi amee 70 at ci Madinatul Munawar. Bi gàddaay gi amee 169 at ci la dëddu dem aljana, ànd ak 90 at moom la am ak benn. Ki ci tegu mooy Abdullahi ibnul Kazir al Makki.
Mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 45 at ci Makkatal Mukarram. Bi mu amee 120 ci gàddaay gi ci la génn àdduna, amoon 70 at. Ki ci tegu muy Abdullah ibnul Amir Yahbisi, moom bi gàddaay gi amee 21 ci la juddu ci Dimashq, mooy saa moom la ñuy wax Syrie ak Damas. Ci foofu la gaañoo itam bi gàddaay gi amee 118 ci at. Kon moo am na 97 at. Ki ci topp mooy Xaasim Ibnu Abi Najwa, moom waa Koofi la. Xam nga Koofi ak Basra ak Baxdaad ñu am liggéey ci lislaam lañ def. Moom mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 23 at ci Koofa. Bi mu amee 228 at ci Koofa ci la génn àdduna, am 45 at. Ci gën ñi gën a néew at ci xuraa yi ci la bokk, sëriñ daara yu mag yooyu. Ki ci tegu muy Hamza Ibnu Habibil Zayat, waa Kuufa la. Mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 80 ans, 80 at. Bi mu amee 156 at ci la génn àdduna ci Kuufa, kon ñu ko waxee sànq. Ku ci tegu Abu Omar Ibnul Ala al Basri, moom itam waa Basri la. Mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 70 at. Bi mu amee 154 at ci la gaañu ci Basra, am 84 at. Ki ci tegu mooy Abul Hasan Ali Ibnul Hamza, moom la ñuy wax Kisaayi, boroom xam-xam bu rëy la. Kisaayi moomu bi gàddaay gi amee 119 ci la juddu. Bi mu amee 189 moom gàddaay gi ci la génn àdduna, am 70 at. Ñu teg ci Xalaf Ibnu al Bizar, Bagdad la nekk, réewum Irak, réewum Saddam wala dëkku Saddam bi. Bi mu amee 150 ci gàddaay ci la juddu. Bi mu amee gàddaay gi amee 223 at ci la juddu ci Bagdad, bàyyi 79 at. Ki ci mujj ci quraul asra yi ñu tànn, comme ni ma leen ko waxee sànq, Yaqub ibnul Ishaq al Basri, bi gàddaay gi amee 117 ci la juddu ci Basra. Bi mu amee 205 moom gàddaay gi ci la génn àdduna, bàyyi 88 at. Tabaqa ula, comme li ma leen kon waxoon léegi, mooy juróom-ñaar yooyu ñu génnee tabaqa ula alif, tabaqa ula bee bi ci tegu mooy ñetti ñii, mooy Abul Jaafar Yasid Ibnu Qaqa ak Xalaf Ibnu Bizar al Baghdadi ak Yaqub Ibnu Ishaq al Basri. Ñii ñooy sëriñ daara yi gën a mag, nga xam ne ñoom ñoo sos daara yi. Képp koo xam ne jógee nga ci daara di jàngale ji, ci ñooñu nga génnee. Su ko defee ñooñu am na ñuy jàngal, ñooñu la ñuy wax ruwaat. Ñii xuraa lañ leen tuddee, ñooy borom daara yi. Ruwaat yi mooy ñi génnee ci daara yooyu le. Mën nañ ko gàttal lool ndax heure bi moo ko mayewul, mais ni kon dinañ leen mën a jëlal ruwaat bu nekk fa mu aju ak itam xaari bi nga xam ne fa la aju moom itam. Mais ñu tënk rek ci kem li ñu heure bi may. Ñu jël ci ruwaat yooyu le ku ñuy wax Hafsa Ibnu Suleymaan ibnul Mughira, moom Kuufa la dëkk. Mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee 83 at ci Kuufa. Mu ngi gaañu ci bi gàddaay gi amee 123. Moom mu ngi am 45 at, ci xale yi ruwaat yi gën a néew at ci la bokk. Riwaaye yooyu ñu leen di nettali, am na lu ñuy wax riwaayatu Hafsa, am na lu ñuy wax riwaayatu Shaab. Ñaari riwaay yi ñoom ñu ngi ko jëlee ci Xaasim. Xaasim ci quraa us asra yi ci la bokk. Moom riwaay yooyu ñoo gën a siiw, gën a tasaaroo ci monde islamique bi, surtout ci wàllu penku ba, penku Makka. Beneen bi ci tegu mooy riwaay bi ñuy wax Warsa. Defe naa ñun ñëpp xam nañ ko, ñun Sénégal ñëpp xam nañ riwaayatul Warsa. Ci kan la jógee? Ousmane Ibnu Saïd. Mu ngi juddu ci Égypte, Misra, bi gàddaay gi amee 110 at, mais mu ngi gaañu ci bi gàddaay gi amee 193 at. Moom mu bàyyi 87 ans, 83 at. Moom Naafiya moo ko jàngal waa Madina. Su ko jàngalu itam mooy Naafiya moom mooy marja am. Ndax Naafiya ku mag la, am na sens ci ñett. Benn, moom Naafiya ci xuraa u saba yi la bokk. Moom Naafiya ci xuraa yu mag yi ci la bokk. Waaye moom Naafiya itam ci ruwaat yi la gën yi gën a mag ci la bokk. Gis nga sens boobu mu am, parce que Naafiya kii moo ko jàngal, Abu Sayd, Abu Yazid Qaqa moo ko jàngal. Et Abu Naafiya moomu le, cosaanam mu ngi dëkk fu ñuy wax Usbuaan, mais nag Madina mooy dëkkuwaayam, Madina Munawar mooy dëkkuwaayam. Riwaaya Wars boobu le nag, imaamu Malik lu mu soppoon la, lu mu bëggoon la, lu mu fonkoon la. Ba dañuy wax ne sax ne riwaaya la Hafs, ku koy faral di def riwaaya sunna la. Lu tax ñu ne sunna la? Dañ ne imaamu Malik radiyallahu anhu dafa nekkoon muqayyad bil sunna, moom léppam sunna la ko tënkoon, léppam sunna la ko tënkoon. Kon nag képp ku roy ci imaamu Malik la muy def, kon loolu sunna la. Looloo tax ñu ne riwaayatul Wars sunna la. Ñaareel ba ci xuraa yi nga xam ne ñoo riwaa yi nga xam ne ñoo gën a tasaaroo tey dund ba tey, ñu bokk la kuñ ci wax Insa Ibnu Mina, ñu gën ko xamee ci Xaaloon. Xaaloon mu ngi juddu ci Madinatul Munawar bi gàddaay gi amee 120 at. Mu ngi gaañu bi gàddaay gi amee 100 at, 220 at. Moom ku bari woon at la, ndax ak dundoon na lu mat 100 at. Riwaaya Naafi nag ñëpp xam nañ ko ci Sarq, xam nañ ko ci Madina, xam nañ ko fii ci Afrique, surtout fi ñuy wax Libye ak Tunisie ak yenn pays arabes yi, pays africains yi, xanaa ci simalu Afrique la. Ñoom moom naa moom Iyaas, moom Xaaloon siiw na foofu lépp. Amaa fii Sénégal nag Warsa moo fi gën a bari. Mais xiraa jàng luxa arabiya sax, ulama luxa yi dañ ne langue bi day lekkante, dañuy lekkante, da ngay dem dem ba ci kanam beneen bi effacé wu wala mu raar wala mu néew doole. Loolu moo indi ruwaat yu bari yi indi woon fii ci ma doon 20 ñëpp presque demoon nañ ba mu des ñeenti ñii, muy kan? Hafsa ak Warsa ak Qaaluun ak Saab. Yii ba tey ñu ngi dund, ñu ngi wisaaroo dans le monde islamique. Et bi ci ñeenteel, bon, lan moo la borom xam-xam yi li ñu seetlu ne ba Warsa de dafa mel ni dafa bugg a néew doole gën a wàcc, et Hafsa dafa mel ni dafa gën a am doole gën a yéeg. Ñu ne lan moo sabab loolu? Ñu wax ne sabab yi bokk na ci Warsa ñi ko xëy bi koy tape di ko séddale, borom muhsiniin yi dañ ciy financé seen xaalis, ñu tape ko wisaare ko ci monde islamique bi majaanan. Loolu ngay gis sax ñu naan la yu waso majaanan wala yu baax. Hafsa bii dañ koy maye mais duñ ko jaay. Day uuteeg Warsa nag, parce que Warsa entreprise la boo xam ne seeni borom dañuy istismar, dañuy ut xaalis. Bu ñu liggéeyee kaamilu Warsa ba pare tasaare ko ci monde bi, ñu nit ñi jënd ko, xaalis bi del si waat ci seeni entreprise. Du bokk ak bii nga xam ne dañ koy tape maye ko. Lo ñaar yi noonu. Beneen bi itam wàllu siyaasa, parce que fi ñuy tapee Hafsa ci muy Madinatu mu ne Makkatal Mukarram, te seen usine sax boo demee ci Madinatu Munawwar da nga ko fekk, buur bi moo ko occupé. Xam nga buur dafa am doole, lu mu bugg rek loolooy am, te buur bi soxla na Hafsu tasaaroo ci biir àddina bi. Moo tax ñu koy tape, ñu koy copier, di ko yónnee ci kaw monde bi, di ko maye. Loolu moo tax mu gën a wisaaroo fi mu ne, mu ngi gën di wisaaroo fi mu ne sax fi mu ne ci Sénégal. Am na benn sëriñ daara bu ma taseel semaine ba passé, mu ne ma moom Yàlla may na ko région bi mu nekk, 2 at yi passé bu ci nekk ci daaraam ñoo jël premier ca région ba régional, te moom Hafsa lay jàngale, te moom Hafsa lay jàngale. Kon ngay gis ne noteel baa ngi noonu lekkante bi ci weer. Xam naa des na tuuti, lu tuuti ngay fekk ci Warsa, surtout ñi nga xam ne ñu ngi Jàpp ci imaamu Malik, ñoom def nañ war sa muy njàngum sunna, ñoom danañ ci mën a jàpp bu baax, dañ ko. Mais su tax doon na ñooñu war sa dina dem ba réer. Bi ci tegu mooy Saab, ci ñeent yi ma leen tànnaloon ci ruwaat yi, mu ngi tudd Iyaas. Saabu ibnul Iyaas moom wulida fi Kuufa ci bi at gàddaay gi amee 95 at, bi mu amee 193 at ci la gaañu. Moom moo gën a mage ci ruwaat yi yëpp, ma ne moo gën a mage sax ci ruwaat yi ak quraat yi, ndax moo am na 108 at dund na ko. Moo gën a gudd fan ci, moo ci gën a gudd fan ci, jërëjëf, moo gën a gudd fan ci quraat yi ak ruwaat yi. Moom kiyam riwaayam tasaaroowul comme ni ñetti yi tasaaroo yi ci monde bi, mais boo demee ci sarq Makkatal Mukarram moom am na fa, bari na fa. Mais nag aqalu suyuan wantisaaran indal qura ma adal masariq, fu dul côté boobu rek siiw ga moroon siwee manqué na ci. Walakin kullun min haulai l aima al qura, ja sëriñ daara yooyu, wa ulaika ruwaat, ak jàngalekat yooyu le, maanaam ñi jàngi sëriñ taalibi yooyu le, ñoom ñëpp taasaru fi tarikati juhudi Ousmane ibnul Affan lil Quran al Karim. Ñoom ñëpp boo ko seetee liggéeyu Ousmane bu rëy ci àlquranul karim ba ñu bëri jàpp ci ba mu tasaaroo, ñu créé ay tabaqaat yooyu ma leen nettali, yooyu yëpp ci liggéeyu Ousmane ibnu Affan ci lañ jaar. Ousmane nag mu ngi sahid, mu ngi gaañu ci bésu aljuma ci tabaski bi gàddaay gi amee 35 at. Bi mu amee mu bàyyi 82 at. Uute nañ sax ci reyu Ousmane. Am na ñu wax ne ñoom kutaab yi ak ulama u taarix yi dañ wax ne Ousmane ibnul Affan ki ko rey huwa ñu ngi koy wax Jublatu ibnul Xamaarul Masri. Jubla moomu ne nañu moo rey Ousmane ibnul Affan. Am na ñu bindoo loolu, am na ñu wax loolu, mais am na ñeneen ñu wax ne Ousmane ibnul Affan ki ko rey mu ngi tudd Abdullah ibnul Qays al yahudi. Dañ ne Abdullah ibnul Qays la te kooku yahud la. Ñii ne noonu benn moom moo rey Ousmane, wala mu nekk aqlul mudabbir, maanaam moo lal plan bi ñu reyee Ousmane ibnul Affan. Kon Ousmane a ngi noonu, liggéey mi ngi noonu ci wàllu Qur'anul Karim ak jëfam. Commencé woon nañ ci mu tax mu gën gàtt tey sax ci suñu kii bi passé ba jeexal nañ ko tey. Bu ñu dellusiwaatee incha allah ñu ñaan mottali jëfu sahaba yi, surtout xulafa u raasidiine al arbaa mu dese woon ñu Aliyu. Dañuy gàttal fii rek di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di ñu jéem a jàpp ci alquran. Alquran kat mooy dus ñu naan dusturul muslimin, déedéet, alquran dusturul alam la, ñëpp a ko moom. Constitution boo xam ne ñëpp a ko moom, ku ci bàyyi yow yaa bàyyil sa bopp, yaa ku ci jàpp yaa jàpp ci alquranul karim ci dustoor bi, ku ci bàyyi itam yow yaa bàyyil sa bopp, waaye alquran mu ngi fi. Te alquran kat mu ngi fi fekk l'islam mu ngi am. Boroom xam-xam yi ngi nettali sax ne ndax alquran dina fi mas a jógee wala alquran du fi mas a jógee. Ñii ne alquran dina fi mas a jógee parce que nit ñi dañ ko négliger façon boo xam ne seen oto yi, seen bu seen yëpp meuble lañ koy def. Li ci des nag xanaa ñu jéem a bàyyi nii comme ni ko imam bi yegsee incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.